الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii moo di majmuha bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Touba boole woon. Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer ak ngërëmul sëriñ bi. Da ci doon dajale yenn ndénkaane sëriñ bi ak yenn tontu yamu daan tontu ak tomb yamu daan tomb fi suuf. Moom nag dañu doon def lu ñu jot rekk bind, waaye amut nañu ko toftalee jiital nangam teg ci nangam. Daanaka it amut turu ràññiku, majmuha rek lañu ko miine. Te it daa mel ne ca daaray kaamil rek dañ koy ëpp wuute, waaye nekkut lu ñu mool ba di ko jaay. Mel na ne am na nag mool bu mbokk ya ca Italie defoon te dolli ci yeneen yeneen. Xëy na ku leen laaj bëgg ca am xam noo cay amee. Moom nag da di téere bu bari njariñ lool, ab taalibe man ci gàggantiku ci anam yu bari lool. Mel na ne sax taalibe bi ndegam fekkewutoon sëriñ bi nekk ci ronam, bu dee déglu rekk wax yamu daan wax te jàpp ne bu dee dénkaane moom lay dénk, bu dee tontu moom lay tontu, bu dee tomb moo ko taxoon di tomb, day mel ni rek kon daanaka ma nga woon fa ron sëriñ bi. Su ko defee nag mu farlu ci lépp lum ci dégg rek jéem koo jëfe kem kàttanam bu dee lu ñuy jëfe, jéem koo moytu kem kàttanam bu dee lu ñuy moytu. Jëmmi téere bi ci boppam moom lépp arab la, waaye nag da ci am loo xam ne sëñ bi ci boppam moo ko defal boppam muy arab, am ci loo xam ne daa am ñu déggoon waxtaan wa mbaa ñu jële ko ci ku ñu doyloo daldi koy soppi nag arab, waaye du sëñ bi ci boppam moo def loola arab. Li nga xam ne nag sëñ bi defu ko, boo ca àggee dana di am béréb yoo xam ne bu fekkee déggoon wolof ya ci cosaan mën naa am dégg wax yi nu arab wa du yombee noona. Fu mel noonu nag bu nu fa àggee léeg-léeg nu am baat yu nu tëb, léeg-léeg itam am baat yu nu fa yokk ndax mën a leeral maanaama. Xëy na itam nag nga gis béréb yu bare bari na téere ba binde nun jàngewunu noona.
Tomb yi sëñ bi daan tomb nag ak jàngale yam daan jàngale te di ko wax ci wolof. Léegi Yàlla def na ci xéewal lool Sëriñ Alaaji Mbàkke, yàlla na ko Yàlla defal la mu taamu ci liggéey bi. Mi ngi dajale bu yàgg ba tey xeeti njàngale sëriñ bi ci wolof ak xeet tomb yi yëpp yëpp yu bare bari génn na ko, mool ko mu tasaaroo, muy xéewal gu rëy rëy gu mat a dollee Sante Yàlla. A'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla mina shaytaani ci shaytaane arrajimi kadi ku ñu jam. Seytaane ma ñu jam mooy seytaane mi Yàlla rëbb dàq ko ci yërmande. Wa min suu'i nafsi ak ci bonuk bakkan. Wa min idlaalil hawa ak ci réeraluk bànneex. Wa min ixwaa'i sheytaani ak ci bewloog seytaane. Wa min xuruuri dunya ak ci waruk àdduna. Bismillahi rrahmaani rrahim. Waxad ahaadani te musal na ma allahu Yàlla tabaraka wa taala min suu'i nafsi wa min idlaalil hawa wa min ixwaa'i sheytaan wa min xuruuri dunya. Wallahu te Yàlla wakiilun ku ñu wakiil la xalaamaa ci li nga xam ne naqoolu dana nu ko wax. Sëñ bi daa tàmbalee ci muslu seytaane. Saa yoo ne rek a'uudu billahi mina shaytaani rajim, xamal ne nee nga maa ngi làqatu ci Yàlla saa boroom, bëgg mu làq ma musal ma ci seytaane mi nga xam ne Yàlla da ko rëbbu dàq ko ci yërmandeem, te mu waat ne dana fexe ba ñépp mel ne moom dem ca kërug safaan ba. Ndegam nag nit dafa am ñeenti noon, te kenn ku ci nekk ba mu doonee noonu nit am na luy mbirum boppam. Bu dee seytaane day bewloo, ni ki bi seytaane waatee ne fa bi hizzatika la ughwiyannahum ajmain, waat naa ci sa tedd nga Yàlla ne danaa bewloo nit ñépp. Bakkan it mbiram moo di digle lu bon, di xiirtal nit ci lu bon. Inna nafsa la ammaaratum bisu. Bànneexit day réeral boroom bu ko boroom toppee. Wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Adduna it mbiram moo di wore ba su boroom ne fala taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billahil xaruur. Sëñ bi ne nag maa ngi ñaan saa boroom mu musal ma ci saytaane akuk bewloom, musal ma it ci bakkan ak bon ga muy digle, musal ma it ci bànneex ak réeral ga muy réeral, musal ma it ci àdduna ak wore ga muy wore. Gannaaw bam ne maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci, day caa teg bismillahi rahmaani rahim, dal cay teg ne Yàlla kat musal na ma ci yent yooyu yëpp, musal na ma ci faw. Te wax gi ma wax ne Yàlla musal na ma ci yooyu, Yàlla seere na ko, mu wóor ko ne ni ma ko waxee noonu la amee. Amara digal na kaatibu haadihi l xuruufi aji bind yi lay araf jamiha atbaaxihi mboolem way toppam bi muraaxaati ma ci sàmmoo teg li nga xam ne katabaxoo bind na ko xunaa fii. Fa inim tasaloo ndeem topp nañu fa lahum kon tuyaaba ja ñeel na leen, wa illaa ndeem toppuñu lim leen digal fa alayhim kon ngaañ la ma nga ci seen kaw. Yaa ma'shara atbaahi yéen mboolem sama way topp, istamixoo déglu leen, waqbaloo te ngeen nangu min ni ci man haada lii. Laa tuxaalifoo bu leen jiwoonteeg asharihata shariha al mutaharata ma di muñ laabal maxama ànd ak la nga xam ne tayassara jàppandi na lakum ñeel leen minal xaqiqati ci xaqiqa al munawwarati ma di muñ leeral. Wa sharihatu shariha al mutaharatu ma di muñ laabal al imaanu moo di gëm bi tawxiidi ci tawxiid Wa niyatul xayri ak yéene aw yiw. Wal islaamu ak womatu ci cër ya bil furooxi ca bàngaas ya muy ca àtte ya al fiqhiyat yi ko ju fiq bi ma ànd ak la nga xam ne tayassara jàppandi na lakum ñeel leen minal xaqiqati ci xaqiqa al munawwarati ma di muñ leeral min qasdi wajhillaahi te mooy jublu jëm Yàlla ji tabaraka wa taala xindal imtisaali fa topp ga ndigal wa xindal ijtinaabi ak fa moytu ga tere. Wa minal imtisaali bokk na ci topp ga ndigal fi'lul waajibaati def warteef ya wal mandubaati ak ya ñu sopp wa islaahuha ak seenug defare bil mubaaxaati ca ya ñu daganal. Wa minal ijtinaabi bokk na ci moytu ga ijtinaabu shaxsi moytu jëmm ja fi'la shay'in def dara maa lu man di doon min maa ca la nga xam ne nahaahu tere na ko allahu Yàlla tabaraka wa taala anhu walis moom. Nga xool nag mool bi mimma nahaahu llahu dafay bind anhu, bu bindee tabaraka wa taala tegaat ci anhu, waaye jàppal ne mimma nahaahu llahu tabaraka wa taala rek moo cay topp, anhu door caa topp. Bi shariihati ci shariha al mutahharati ma di muñ laabal wajtinaabuhu akuk moytoom fi'la shay'in def dara maalum man di doon mimma ca la nga xam ne nahaahu tere na ko allahu Yàlla tabaraka wa taala anhu walis ko bi shariihati ci shariha aydan ba tey tahriman mooy cig araamal aw takrihan wala cig sibloo mbaa nga ne cig sib. Fam tasiloo na ngeen topp ndigal wajtaniboo te ngeen moytu tere li wajhillaahi ngi jëm Yàlla taala alkarimi Yàlla mi aji tedd maxal iktifaay ànd ak doylu bi mu jaral di shariihati ci lu ñu rafleeli shariha, waaye mooy ci shariha kese kese. Bu ne mu jaradu nangam di koy wax ci prix wolof lu ñu rafleel nangam mooy loolee kese rek foog mën di dégg. Maxama ànd ak la nga xam ne tayassara jàppandi na lakum ñeel leen minal xaqiqati ci xaqiqa bila mujaawasatihima ci lu seenu jéggi ila xayrihima jëm ci lu dul ñoom ñaar. Fa inna amaamakum naka nekk na ci seen kanam maa loo xam ne daxaakum woona leen ilaa samhima jëm ci dégg li nga xam ne naa daytukum woonaa leen ilayhi jëm ci moom wa qabulihi akuk nangoom. Fala taxurrannakum kon bu mu leen wor alxayaatu dunya dunduk àdduna gi, mbaa boo bëggee teqali baal yi nga ne alxayaatu dund gi adduniya gi gën a suufe. Wala yaxurrannakum te bu mu leen wor billaahi ci Yàlla alxarooru seytaane mi di ab warekat. Istaxfiroo dee leen jéggalu rabbakum seen boroom summa tuuboo topp ngeen di tuub ilayhi jëm ci moom. Fa inna amaamakum naka nekk na ci seen kanam zawaajira way jàjje yam bax yi yooyu dana yellu ak tampiihu yeete ga alayha ci ñoom wattanabuhu ak yeewu ga laxaa ñeel leen. Nga xoolaat ba xam doo gis yax bu def yam bax yi at tanabuhu laxaa door caa teg wa tambiihu alayha, wala boog yax yi nga gis yëpp mën naa mu mel ne bii nga xam ne at tambiihu alayha moo jiitu at tanabuhu laxaa. Sëñ bi tàmbalee ci wax ne man mi bind araf yii damay digal mboolem ñi nga xam ne ñoo topp ci man ñu sàmmoonteeg li ma bind fii. Bu ñu sàmmoonteeg li ma bind fii def ko ñoo koy jariñoo. Bu ñu topput li ma wax itam ñoom lay wàññi. Daldi ne yéen mboolem ñi nga xam ne yéena topp ci man na ngeen déglu bu baax li may wax te jàpp ko bu baax. Lu yàgg-yàgg bu leen juyoog shariha. Li ñu rëdd ci téere yi bu dee digle mën naa doon Lu war mën naa doon lu ñu sopp, bu dee tere mën naa doon lu araam, mën naa doon lu ñu sib. Na ngeen fexe ba sàmmoonteeg la shariha rëdd, bu dee ndigal ngeen taxaw temm ci def ko, bu dee tere ngeen sori ko bañ koo jege ci genn wet. Ba noppi nag sàmmoonteeg al xaqiqatul munawwara lu ngeen man. Te ne al xaqiqatul munawwara mooy fexe ba lu ngeen di jàpp ko bàyyi yàllay kese kese tax. Bu ngeen taxawee temm daal ci lu Yàlla digle ngeen di ko jéem te niñ ko rëdd ci téere yi, lu Yàlla aaye ngeen di ko sori bañ koo jege mukk mukk, te lépp nag Yàlla rek rek tax. Kon sàmmonte ngeen nag ash-sharihatul mutahhara, sàmmonte ngeen nag ba tey al xaqiqatu al munawwara. Ndax mu ne ash-sharihatu al mutahhara mooy gëm Yàlla wéetal ko, taxaw temm ci di yéene lu baax di ko wax di ko def, di moytu nag la Yàlla tere, moo xam lu ñu sib la, moo xam lu Yàlla araamal la. Bu ngeen ca boolee nag loolee lépp yàllay kese kese tax, leneen taxut, kon boole ngeen shariha al mutahhara ak al xaqiqatu al munawwara. Kon ci teqale shariha ak xaqiqa, taxaw temm ci li téere yi rëdd muy ndigal muy tere, moo tudd al sharihatu al mutahhara. Jaam bi nag di bàyyi xel boroomam ba lu muy jàpp ka bàyyi Yàlla rek rek tax, nga xam ne namm ga Yàlla kese kese moo tudd al xaqiqatu al munawwara. Mu doolee leeral ne kon nag bu ñu ne topp ndigal daa yaatu, mënees na koo takk ci lu Yàlla digle muy lu war nga def ko, la nga xam ne it Yàlla da ko sopp waaye àggul ci war nga di ci jéem loo man, lu la Yàlla may ci lu lew itam nga bañ koo yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib, te dimbali kooku ci def la war ak def lañu sopp. Mu ne it bu ñu nee bàyyi lañ tere mën naa yaatu, waaye boo ko bëggee gàttal da nga wax ne mooy lépp lu Yàlla tere ñu rëdd ko ci shariha rek, moo xam terek araamal la, moo xam terek sib la, nga sori ko bañ koo jege. Ndax lañu digle moom boo ca defee la nga mën rek ba Yàlla xam ne def nga la nga mën, sa jaan wàcc. Waaye lañ tere nag moom danga ko war a sori bu wér a wér, bañ koo jege ci genn genn wet. Kon ne bokk na ci moytu la Yàlla tere nga moytu lépp lu araamal ak lépp lu sib, di moytu itam la mu la may muy lu lew nga di ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib. Sax leen ci jëfe ndigal ak bàyyi tere te Yàlla rek rek tax, te bu dara mën a tax ngeen weesu loolu. Na ngeen moytu àdduna wor leen, na ngeen moytu saytaane wor leen, dee leen jéggulu seen boroom fu ngeen toll di ko tuubal. Daa am mbir yu ragloo raglu yu ñëw ci kanam yoo xam ne war naa tax ngeen jàpp bu baax lii ma leen dénk. Te mu ne mbir yu raglu yooyu nga xam ne ñi ngi ñëw kat, kenn ku ne ci yéen war na koo bàyyi xel, yeewu ca te di ca yeete, mooy di ko bàyyi xel te di ko bàyyiloo xel njabootam, te mu wóor leen ne li ma leen dénk rek mooy tax ngeen mucc ci mbir yooyee, mooy tax ngeen Mucc tey ak ëllëg, te loolu mooy sax ci jëfe ndigal, bàyyi tere, te Yàlla kese kese tax. Mu daaneele wallahu ala ma naqulu wakiil. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa alaykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Amma baadu, fa inna al murida, naka taalibe ba, assaadiqa ba di aji dëggal, ida araada bu bëggee al intifaaxa jariñu, yaataqidu day fas fi cheikhihi ci sëriñam ba ni annahu naka moom waasitatun ab diggale la baynahu digganteem wa bayna rabbihi ak diggante boroomam, wa yamtasilu te muy topp amrahu ndigalam, wa yejtani bu te muy moytu naxyahu tereem, wa yuqinu te muy wóolu bi anna cheikhahu ci naka sëriñam ba laa ya'muruhu du ko digal bi shay'in ci dara illa bi idnillahi dara ci ndigalul Yàlla tabaraka wa taala, wa annahu ak naka moom laa yanhaahu du ko tere xan shay'in waris dara illa bi idnillahi tabaraka wa taala. Wa man kaanat ku nekk xaqiidatuhu pastéefam hakaza niki nii, fa innahu naka moom yaxtawi dana làq alfawaida njariñ ya fi dunya wal axira. Daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh, mel ne kon day tontu ab bataaxel, daal cay teg ne gannaaw bismillahi rahmaani rahim ak delloo nuyoo bi, ab taalibe day bu dee taalibe dëgg dëgg te bëgg a jariñu, day jàpp ne sëriñam bii Yàllaa ko def muy buntu bi yërmande, mu taxaw temm nag moom taalibe bi ci lu ko sëriñ bi digal mu def ko, lu ko sëriñ bi tere mu bàyyi ko. Day jàpp ne sëriñam boobu daa maneeg boroomam ba nga xam ne boroomam xamal na ko ni muy womate taalibe ya ba ñu maneeg seen boroom, nga xam ne lu ko sëñ bi digal mu wóor ko ne Yàlla xamal sëriñ bi ne ko digalal taalibe bi lii, lu ko sëñ bi tere it mu xam ne Yàllaa ko jox ndigalul aayal sa taalibe bi lii. Mu ne nag ku pastéefam mel nii ci sëriñam mu wóor ko ne sëriñam bii Yàlla mi nga xam ne mooy boroomam te def ko buntu bu yërmande moo ko xamal taalibe bu ne fam lay awale ba nga maneeg sa boroom. Mu ne ku jàppee nii sëriñam te sax ci jëfi ndigal bàyyi tere, faaw rek mu am njariñi àdduna ak àllaaxira. Wa kullu cheikhin bépp sëriñ ya'muru ba dana digle aw yanha wala muy tere bi xëyri idni ci lu dul ndigal minallahi lu bàyyi ko ci Yàlla tabaraka wa taala wa min rasulihi ak bàyyi ko ci yonanteem ba alayhi salaatu wasalaam. Wa ya'muru te muy digle min jihati nafsihi ci wàllu bakkanam aw yanha wala muy tere min jihatiha ci ak wàllam, fa dallun kon aji réer la, mudillun koy aji réeral. Wa ila haza te jëm ci lii ashartu laa junj bi xawli ci sama wax ji ne wa wajabat war na taaxatu man topp ka nga xam ne yàq foo dana xeñtu ar rasoola yonante ba salla yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom man Yàlla mi nga xam ne yax boo dana maye bisoolin ci paju aajo bi ci daraja yonante bi min ru'asaa i diini dil kamaali ci kilifay diine boroom mat ga, man kilifa ya nga xam ne laa yuraa deful gis min hum ci ñoom siwal jamaal ndare ab taar wasalaam. Sëñ bi ne nag digleeg tere moom bu dee ci shariha rëdde jaam bu ne war na caa taxaw kem kàttanam di diglee ko tere, bu ca sart yi dajee mu di ko def kem kàttanam. Mu ne waaye loolu nag bokkiwul ak tànn gi Yàlla tànn ñenn ci ay xejjam samp leen jox leen ndigalul woo taalibe yi ñu jàpp ci ñoom ñu leen di digal ak tere. Mu ne sax Kilifa yu mel nii nga xam ne dañoo mat sëkk ci diine, nga xam ne loo leen jeex jeex doo gis ñoom lu may ak mat ci biir ak biti ak taaru biir ak biti bu Yàlla def ci ñoom, def leen ñu wuutu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne kilifa yu mel nii moom topp leen lu war la, ndax topp leen topp yonante bi rek la. Mu ne loolu sax laa doon junj ci ñaari bayit yi tàmbalee ci wa wajabat taaxatu man yaqfur rasul. Mu ne nag sëriñ boo xam ne kat Yàlla boolewu ko ci ñooñu, bu mu feeñal ne daa bokk ca ñooña, mel ne kon day woote ci kaw te biir ba gisul boroomam. Mu ne ku mel noonu kat bu watuwut Yàlla nattu ko mu sànku sànkaale ña ko topp, réer ba noppi réeral ña ko topp. Koo xam ne àggoo ci foofu daal da ngay xam sa bopp, xam ne sañ ngaa digle ko aayal ci kaw ni shariha rëddee, waaye nag bul wane ne man dama amu cër ci Yàlla. Mel ne kon day woote ci kaw te baatin ba moom gisul boroomam, loola aay te moo mata moytu. Min aadaabil muridi bokk na ci teggiini ab taalibe sulxatul ijaabati gaaw a wuyu baada samhi ci gannaaw déggam nga daawata cheikh wooteeg sëriñ ba, wa xusnum tisaalil awaamiri ak rafetuk topp ndigal ya baada xurujil izni ci gannaaw génnuk ndigal la mina cheikh yi bàyyi ko ci sëriñ ba maxa xusni zannin ànd ak rafet njort bi ci sëriñ ba bilaa xoroonin ci dul ak xoox bañ a ko deltu gannaaw, wala nifaaqin du caagéen ak naafiq. Ulaayika ñooñee yu saari xoona danañu njëkkante fi xayraati ci yiw ya, waxum te ñoom saabiqoona way jiitu lañu laxaa jëm ci yiw ya. Saari xon dee leen njëkkante ila magfiratin jëm ci njëgal min rabbikum gu tukkee ci seen boroom wasalaam. Ne sëñ bi bokk na ci waxam mu ne bokk na ci teggi ni taalibe dëgg-dëgg, saa yu déggee sëriñ ba woo ko mu daldi gaaw wuyu, bu ko sëriñ ba digalee mu daldi gaaw topp ndigal la te rafetal na mu toppee ndigal la, te it boole ca rafet njort ci sëriñam, jàpp ne lu ko sëriñ ba digal rek loolaay tax mu defaru tey ak ëllëg, muy moytu feeñal ak bañ mu néew néew mbaa tàyyeel mbaa dàcc mbaa naafiq. Mu ne taalibe yi mel nii day daa mel ne dañ doon njëkkante lu baax te jëkk ca. Mu daaneele day leen gaawantu fëx jëm ci seen boroom ci rafetuk topp ak sori ak mooy, ndax Yàlla jéggal leen. Tambiihun li ak yeete la. Watarku naa sunu bàyyi alkadiba fen yaa ixwaani yéen samay mbokk, afdalu moo gën min tilaawatil qur'aan ci jàng alqur'aan. Summa nasihatu topp laabiire li ahlil baari ñeel ñooñ Yàlla mi aji bind, xayrum moo gën minal jihaadi ci jihaad fil kuffaari ci yéefar ya. Kadaaka naka noonu dikrul mawti fàttaliku dee afdalu moo gën la naa ñeel nu minal xiyaami ci taxaw ga fi layaali ci guddi ya zamanan diiru jamono. Sëñ bi ne moytu fen, maanaam moytu wax lu amut te di ko tey, moo gën jàng alquran. Jàng alquran li muy màgg-màgg di moytu wax lu amut te moo di fen moo gën jàng alquran. Kon nag ab taalibe day fexe ba di bari li jàng alquran tey moytu lépp luy nuru fen. Sëñ bi nag bari na lu mu daan jàppe fen, te bu dee ci aad wolof ñu woyofal ko. Nee nañ am na ku mës a ñëw ne ko maam Thierno nuyu na la. Ci liy aadoo def rek nga xam ne boo bàyyikoo ci barab boo demee feneen léeg-léeg nga wax kenn ne ko diw nuyu na la, te fekk na diw moomee néew la nuyul ma ko.
Danga ko bëgg a xamal ne ko rek diwa nga fa. Am ko wax li sëñ bi ne ko maam Ceerno nuyu na la, mu ne ko tuub fen woowu nga wax moo gën ci yow jàng alquran. Loolu mooy baytu jëkk wi. Baytu ñaareelu mu ne laabire jaami Yàlla yi te Yàlla tax moo gën jihaat ak yéefar yi. Laabire jaami Yàlla yi mooy yéene ñépp lu baax, di leen ko waxal, di leen ko defal, te di leen tegtal lépp loo xam ne mën naa tax seen mbir baax, di leen wattandikuloo ak moytuloo lépp loo xam ne mën naa tax seeni mbir ñàkk a baax. Laabire googu, laabire jaami Yàlla yi te Yàlla tax, ne dafa rëy lool ba moo gën jihaat ak yéefar yi. Kon nag ndegam jihaat ak yéefar yi mel na ne amatul dëgg-dëgg, kon ab taalibe day sax ci jihaat ak bakkanam ba noppi nag di bari la laabire jaami Yàlla yi te Yàlla tax, ndax jihaat ak bakkan moom amut fu mu yem, ba li fekk jëmm jaa ngi dund rek te gëm te di ab julit war nay moytu ñeent noon yi ni ko sëñ bi daan waxe, muy bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Loolu mooy baytu ñaareel. Baytu ñetteel mu ne fàttaliku dee moo gën fanaanee julli guddi. Di fàttaliku dee ak lay topp ci dee ak tëraayu bàmmeel, nee na moo gën ci nit fanaanee julli guddi. Kon nag mel na ne kon su ma nee boole yaar yépp, di bari la julli ca guddi ga te di ca boole fàttaliku dee mooy gën, muy lu ab taalibe war di jéem fu mu tollu. Su ko mënee nay bari la julli ca guddi ga tey bari la fàttaliku dee nag. Fa lum saxal xàlla sidxi ci dëggal ga maxan nasihati ànd ak laabiire wa dikri ak fàttaliku dee in xiftaan dem ragal nga xadan ci ëllëg fadixatan gàcce. Yet yim digle muy moytoo fen, tey saxoo laabiire jaami Yàlla yi, tey saxoo fàttaliku dee, yet yooyu la ne dee ci sax foo toll, boo bëggee bu ëllëgee gàcce du la dal. Aydan ta'azzazoo na ngeen di tedde bi dull ci nangoo torox sirran ci lu nëbbu waxalanan ak ci lu feeñ. Waxalan mooy nekk ci mbind mi. Wal tajxaloo te ngeen def alfaqra ñàkk xinaakumoo muy seenum koom zamanan ci jëpp jamono. Wal tajxaloo te ngeen di def aljuuxa xiif taxaamakum muy seenu ñam abadan faaw fatax tawoo kon da ngeen làq alwasoola àgg lillaahi jëm ci Yàlla assamadi ba di mu jublu ci aajo. Mu ne bu ngeen bëggee àgg ci Yàlla seen boroom da ngeen nangoo toroxlul Yàlla fu ngeen tollu di woyaflu di mokk ci biir ak bitti, nga xam day mujj toroxlu ak woyafaku mokk mooy doon seen teraanga. Muy benn. Ñaareel ba mooy ngeen nangoo ñàkk lépp lu bokkut ak Yàlla, am Yàlla rek daal na doon seen yitte ba nga xamee ne ñàkk Yàlla moom ngeen di ragal, waaye ñàkk lu bokkut ak Yàlla moom du leen tollu nenn nenn. Da ngeen di def rek am Yàlla mu di ak am, ñàkk Yàlla rek di ak ñàkk. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy ngeen di taqoo xiif bu diggu doomu ba mujj taqoo ga ngeen di taqoo xiif bu diggu doomu mel ne mooy seenu lekk. Yett yi bu ngeen ko boolee daldi am Yàlla seen boroom àgg ca moom. Bi ci jëkk mooy saxoo woyaflu, saxoo toroxlu ba mel ne Woyof loog toroxlu ngeen jàppee teraanga, ragal ñàkk Yàlla te ñeme ñàkk lépp lu bokkut ak Yàlla, ba mel ne kon day mujj aajowoo seen borom rek mooy doon seenum koom. Ñetteel ba nag ngeen di taqoo xiif bu digg doomu ba mel ne far xiif googu mooy seenug lekk, mooy seenug regg. Bu ngeen boole yett yi daldi am Yàlla, àgg ci Yàlla. Wasalaam. Wa qaala acheikhu radiyallahu anhu: alxaaqiloona way xellu ña yatasaabaqoona danañu rawante bi jiyaadil xuqooli ci naaru góori xel ya, wala nga ne ci naari góor yaa moom xel yaa. Wala xaafiloona way sàggan ña yatasaabaqoona danañu rawante bi jiyaadil xuyooli ci naari góori fas ya. Fal xaaqilu aji xellu ja laa yatruku du bàyyi mam dooxan lu ñu tagg yaxruju muy génn, wala yatruku te du bàyyi madd mooman lu ñu ŋàññ yadxulu muy dugg. Bal li fi nekk yaaqilu day rat, rat googu mooy yeew al madd mooma lañu ŋàññ bil xaariji ca bitti, wa yaaqilu te muy rat mooy te muy yeew al mam dooxa lañu tagg bi daaxili ci biir, bila xalli waahidin ci dudul fecc kenn min huma ci ñoom ñaar min xiqaalihi ca buumuk ratam ga, buumuk yeewam ga. Koy maas min xiqaalihi ci maas xayin gi masket ci suuf te dindi maska lonk gi mu def ca kaw. Wasalaam. Mu ne sëñ bi nee na woon ñi yeewu dañuy rawante ci naari góori xel, waaye duñu rawante ci naari góori fas yi rek. Mooy ñi yeewu daal jéem a xam lu baax te daw jëm ca, moom la ñuy njëkkante, waaye duñ jekki di jëkkante yëfi àdduna yi nga xam ne lu gaaw a jeex lay doon. Xel moom Yàllaa ko defal nit, te li ci ëpp xel mi bu yàquwut dana di xamal nit la koy jariñ ak la koy lor, ndax mu mën a taamu la koy jariñ, sori la koy lor. Mu ne nag ñi yeewu dañuy jëfandikoo seeni xel ci taxaw temm ci luy maye ngërëm ëllëg. Ña sàggan nag ñoom yëfi àdduna yi moo leen di fàbbi, moom la ñuy geesu buñ dee njëkkante, moom la ñuy njëkkante buñ dee fàggu, moom la ñuy fàggu. Mu ne ku yeewu dëgg-dëgg day fexe ba xam la baax ak la baaxut, la baaxut mu jàpp ko yeew fu sore sori, te fexe ba nam ko yeewee du mën a rëcc bay delsi ci moom. La baax nag moom mu jàpp ko téye bu baax, mel ne ku koy yeew ci biiram, yeew boo xam ne day dëgër dëgër ba du mën a rëccal boppam, te moom ci boppam it du ko yeewi. Kon gàttal sëñ bi nee na ku yeewu day xam lu bon ba noppi nag sori lu bon loolee, du nangu lu bon la jege ko, te moom ci boppam it du ko nangoo jege. Mu fexe nag ba xam lu baax taqoog moom, du nangu lu baax la dem wàcc ko, moom ci boppam itam du nangoo dem wàcc lu baax loolee, day taqoog lu baax la rek. Qaala cheikhu radiyallahu anhu wa ardaahu xanna wa nafaana bihi amin. Sëñ bi waxoon na maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy allahu Yàlla tabaraka wa taala lamma xaataba ba mu wàqanteeg ahlal kitaabi ñoom téere ba bi xawlihi taala yaa bani israila yéen bani israil udkuroo dee leen fàttaliku ni'mati sama xéewal allati gi nga xam ne an'amtu xéewle naa ko aleykum ci yéen, wa anni ak naka man faddaltukum gënal naa leen alal aalamina ci mbindee fi seen jamono. Wa bi qawlihi ak ci waxam ba taala Wa aataakum te mu jox leen maa loo xam ne lam yu'ti joxu ko woon ahadan kenn minal aalamina ci seen mbindee fi jamono. Ñi man ci ña nga xam ne madaw wéyoon nañu fii muqtada haadal xitaabi ci lu ñu sàkku wile wàqante, mbaa nga ne ci li wile wàqante sàkku. Minal ambiyaay ci ñu ñu solo wal mursalina ak ñu ñu yónni waman ak ña nga xam ne baadahum nekkoon nañ seen gannaaw. Walam yashammoo te foonuñu raihatama xetu la nga xam ne hum ñoom fii nekk nañ ca. Minal imtisaali ci ak topp ndigal wal ijtinaa bi akuk moytu tere. Wa asarroo te ñu nuur fil kufri ci weddi wa add baroo te ñu dëddu anillaahi wa rasul. Xaatabahum yàlla waqante naak ñoom ne leen fa inna allaha naka yàlla aduwun ab noon la lil kaafirina ñel way weddi ña. Ak wallaahu yàlla waliyul muminina mooy aji méngoo mbiri way gëm ña. Mu ne sëñ bi nee na woon banu Israil bi leen yàlla baaxee ay yonante yu bare bari ak xéwal yu bare bari te ñu mel na rek ñu wan gannaaw yàlla. Bi yàlla yónnee bi yonante niki bi yàlla yónnee Muhammad ñu wan ko gannaaw te yemuñu ci dañ caa boole ku nar a ñëw ñu wàññi la. Mu ne suñu boroom daa waxanteeg bani Israil ñooñu ne leen war ngeen a fàttaliku li ma leen defal ak ni ma leen defe ngeen gën seen waa jamono. Ma yebal ay yonante yonante wàcce itam Tawreet Linjiil ci yéen. Loolu da ngeen ko war a xam te sant ma ci ba gëm ki nga xam ne moom laa yónni muy mottali la ña ko jiitu andi woon. Mu ne nag bi yàlla waxee banu Israil lii te ñu sëgg ci weddeek mooy rek, yemuñu ci bedd rek yonante bi xanaa boole ca di wàññi ku nar a ñëw. Nee na booba la leen yàlla wax ne man nag jaam ñëpp buumu njaam rek moo tax sama digganteeg ñoom, koo ci xam ne nangu ngaa gëm nangoo topp ma def la ngay sama waay taxawu la tey ak ëllëg. Koo ci xam ne yaa ngi weddee kay mooy nag kon yow yaa ma noonu, ndax man yàlla duma noonu kenn ci jaam ñi, waaye nag ku may weddee kay mooy yaa ma defum noon ma jëflante yow ci kaw noona. Wa qaala cheikhu radiyallahu anhu fi tafsiri qawli taala wa in yamsaska ndeem dalaa laal allahu yàlla bi dorrin ci lor fala kaashifa kon amul jenn aji wuññ lahoo ñeel ko illaa huwa ndare moom. Ay wala yaxmilka bum la yen mukk xawfu maxluuqin ragal mbindeef xalaa fi alil maasiyati ci def ak mooy li annahu ngir naka lay mbir moo di in ataa bu dikkee alxiqaabu mbugal ga wal xiyaadu billahi taala laa yaxoolu du mën a diggale bay naka sa diggante wa baynahu ak diggante mbugal ga. Suñ bi teg ca wa in yurid ka bu la namee moom yàlla bi xëyrin ci aw jiw fala raadda amul jenn aji delloo li fadlihi ñel ngëneelam. Mu firee ko ne wala yaxmilka ba mu leen mukk xawfu maxluuqin ragal mbindeef xalaa tarki taaxati ci bàyyi topp ga li annahu ngir naka lu mbir moo di in ataa bu dikkee fadlullahi ngëneelul yàlla laa yamnahu du ko tere maani xun jenn aji tere. Daa mel ni barab yi nga toll nag moom sëñ bi da ko waxoon ci wolof am ko ko soppi arab. Boo xoolee baat yi fi nekk mooy li annahu wa in atal xiqaabu wal hiyaadu billahi taala laa yaxoolu baynaka wa bayna ak wala yaxmilka xawfu maxluuqin xalaa tarki taaxati li annahu wa in ataa fadlullahi laa yamnahuhu minhu maaniun.
Bi da doon firi di suñ boroom ne man Yàlla sa boroom bu ma la tegee lor kenn mënu koo teggi ku may man. Dellu ne man sa boroom bu ma namee ci yow aw yiw kenn mënta fang yiw woowee. Sëñ bi ne bul ragal menn mbindeef ba tax nga mooy Yàlla, ndax la Yàlla tëkkoo ca mooy googee koy teg ci sa kaw menn mbindeef du ca man dara. Bul ragalit menn mbindeef ba tax nga bàyyi la la Yàlla digal, ndax lam ca dële ci ngëneel ak ngërëm moom rek moo ko am, keneen mënta fexe ba nga jot ca te neexu ko moom Yàlla. Wa qaala aydan wa in aradtum bu ngeen namee al ixlaasa sellal fanzuroo dee leen seet shay'an mbir laa taqsidoona moom du ngeen jublu bi ci moom xayra wajhillaahi ndara jëm Yàlla ja, wa tuxrijoona te ngeen di génne alxalaa'iqa mbindeef yi min daalikal fi'li ci joojee jëf. Fa in faxaltum ndem def ngeen daalika loolee fallahu Yàlla yuriikum dana leen wan fii ca loolee maa loo xam ne laa taqdiroona du ngeen àttan, mooy du ngeen man xalaa tarkihi ci bàyyeem bi sababi ci sababus loolee. Ba tey bi mu jiitalee wa in aradtumul ixlaasa fanzuroo daa jàll ba ci nag fa in faxalta dalika fallahu yurika fiihi maa laa taqdiru xalaa tarki, nga xam ne fee dafay waxanteeg mbooloo, fa in faxalta nag ak yurika fiihi maa laa taqdir mel na kuy waxanteeg kenn, moo tax ñu jàng fa in faxaltum dalika fallahu yurikum fiihi maa laa taqdiroona xalaa tarkihi bi sababi. Ne sëñ bi nee na woon sellal def ngir Yàlla kese rek moo am solo. Bu ngeen bëggee xam nag luy sellal mooy mbir moo xam ne Yàlla kese kese moom ngeen ca namm, nammu leen ca leneen, nga xam ne Yàllaa fi nekk ak mbindeef yi. Jëpp jëf joo xam ne nag seet nga seet Yàlla kese kese tax, dara lu Yàlla sàkk taxut, Yàlla rek a tax, loolu moo di ak sellal. Te mu ne loolu boo ko defee ci jëf, Yàlla dalay wan ci jëf joojee lu sedd sa xol ba doo mën a bàyyeeti jëf joojee, doo mën a bàyyee itam di sellal ngir Yàlla.
Wa qaala aydan wal muusilu aji àggale ilallaahi jëm ci Yàlla fa baabun bunt la, wa xayrul muusili lu dul nag aji àggale ilallaahi jëm ci Yàlla fa xijaabun kiiraay la, mel ne baaraas la. Inna haza naka lii la huwa moom alqasasu mooy njàngat la, alxaqu lay dëgg.
Mu ne sëñ bi nee na woon kuy wut Yàlla kat lépp lu koy taxa maneeg boroomam di ko àggale ci boroomam rek bunt la, na ca daldi tàbbi te bañ a génn. Lépp loo xam ne nag day dox digganteem ak Yàlla na ko moytu, ndax baaraas la boo xam ne day dox digganteem ak Yàlla mi muy wut. Wa min fuyudaatihi bokk na ci ay xam-xamam ya baawaan ak mayam ya baawaan radiyallahu anhu, maa loo xam ne lafduhu baatam mooy lii: inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ma min aadama la dale ci aadama ilaa Isa ba ci Isa alayhima salaam, hum ñoom muqaddamaatun ay dawali lañu woon lexoo ñeel ko alayhi salaatu wassalaam, fa ka annahum daanaka ñoom rusulu rasulillahi dañu di ndawi yonante bi Yàlla bi. Wa maa lépp loo xam ne ata dikk na baadahoo ci gannaawam minal awliyaa yi ci ay waliyu wal aqtaabi ak ay xutbu.
Xaatimaatun way motli lañu laxoo ñeel ko. Alayhi salaatu wassalaam. Kamatali man niki misaalum koo xam ne xaaba fàddu na wa aw daxate mu dénk maa la nga xam ne indaxoo nekk na fa moom li umanaihi ñeel ñamu doyloo, ñamu wóolu mooy ñamu doyloo, li yaxfazuhu ngir ñu wattu ko. Nga xoolaat li baat li umanaihi nga defaraat ko, ne bokk na ci waxi sëriñ bi mu ne woon yonante bi day la dale ci aadama mi njëkk di ab yonante ba ci Iisaa mi nga xam ne ci moom la Muhammad topp, la dale ci aadama ba ci Iisaa moomu ci ay yonante dañoo mel ne dañu di ay ndawam yoo xam ne moom yonante bi moo leen yebaloon ñu jiitu si ko ci tool bi bala moo dikk. Mel ni daal dañu di ay jëwriñam mu yebal leen nag ne leen jiitu leen ca tool ba ma ñëw. Gannaaw bi yonante bi ñëwee ba dem itam nee na ñu ñëwaat ci gannaawam ci ay xeeti wàll yoog xeeti gaay yàlla yu mag a mag, dañu di ñoo xam ne moo leen batale gannaawam moom yonante bi ne leen taxawul leen ma sama lislaam ji. Nga xam ne kon lu jiitu yonante bi rek ci ay yonante moo leen yebaloon ñu mel ni ay jëwriñ di ko jiitu si ci tool bi, gannaawam it